Li xew ci biir internet bi la, li xew fii la xewee ci Sénégal apparemment. Kii trafiquant de personnalité, mën nañ ko waxee noonu, dañ ko doon invité ci média yi. Mu wax turam dañ ko, mais ku ñu ràññee la woon ci internet, ci réseaux sociaux yi. Donc ñuy gën di sensibiliser wala di informer waat ñi nga xamante ne xamante wuñu nit ñi, ñenn nit ñi, ndax nit dafa lëndëm. Dañ koy wax souvent. Ci internet bi rek ngeen xamante, parfois ñu lay laaj xaalis ak ñu lay def yëf.
D'ailleurs sax am na koo xamante ne ni moom ci Twitter bi daal dina wax ne que moom daal na faral di wax ak moom, et que vraiment il avait des conversations intéressantes et sérieuses. Donc pour wax rek li nga xamante ne mooy li nga wax sànq, mooy internet la ñu nekk, kenn xamul kan mooy kenn, te trafiquant de personnalité dafa daal di bëri. Donc moom nag daal dinañ ko doon invité ci yenn médias yi, muy wax ci mbirum corona, ndax dafa ne woon ne Kinshasa la nekkoon alors que mi ngi woon fii Sénégal. Donc moom nag nee nañu il a réussi à s'enfuir avec 8000 dollars.
Mais man gis naa ko ci ay médias ñu koy jël ay visio.
Mais bien sûr.
Kon nekkul woon président.
Fii la nekkoon. Mu ne woon Kinshasa la nekkoon te fii la nekkoon Sénégal.
Xula, maa ngi doog a xam li ngay wax nii. Pour man kii nekkul Sénégal. Dafa ñëw sax vacances. Même li mu def, coow lu mu def nii. Pour man dafa ñëw vacances ah.
Nee nañ fii la nekk, mosu fay bouger. Loolu daal la ñu wax de, il est parti avec 8000 $ d'autrui. Ci benn hôtel la nekkoon, daal di woo benn cambiste, mooy ñi nga xamante dañuy échange xaalis. Daal di ko woo, moom daal def na séjour am, def li muy def li yëpp, woo cambiste bi, cambiste bi war a ñëw, mu daal di jékki ba pare ki mu àndaloon ci biir hôtel bi mooy ku jigéen ki, fa la bàyyi ku jigéen ki daal di génn.
Kooku xanaa moo wane Photo mi.
par la fenêtre. Voilà, ku jigéen ki nag moom moo, voilà, moom moo aidé gars yi pour ñu découvrir affaire bi. Léegi nag moom, comme il était quelqu'un de connu sur le réseau social Twitter, dafa daal di dem
désactiver.
Désactiver compte am, dindi li fa nekkoon yëpp yëpp yëpp. Donc voilà, juste rek encore pour attirer seen attention sur le fait que ni réseau social mbedd la. Doo xam qui est qui, te ku nekk mën na sol yére bu ko neex, taxawee ni ko neex, enjoliver boppam ni ko neexee, daal di la nax.
Dëgg la de.
Donc ngeen def très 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 attention par rapport ak ça.
Dañuy sensibiliser rek, dañuy informer aussi. Ni nga ko waxee léegi rek, comme mairie, parfois nit dafa lëndëm, doo xam. Gis nga li mairie expliqué yëpp, ci réseau social bi di Twitter la xewee, te fii la xewee ci Sénégal. Donc man sax berne na ma, man dama yaakaar ni waa ji nekk ko fii, parce que dama ko doon gis ci média yi. En fait, surtout période corona bi ñu koy jël en visio.
Waaw, non, ñu ko doon invité. Si, si.
Man je pensais que ni kii vraiment nekk fii, et puis buy wax conviction bi muy àndal. Moo tax nañu def ndànk. Am na ñoo xam ne man du ma wax sax mairie, am na ñoom mairie bay ñii. Ñu ngi def seen tagal, toog ci télé yi di wax lu leen neex.
Waa léegi.
Fekk yoo ñu ngi amel bor ñeneen. Wala tooñaale.
Bu ma ko jiiñ, bu ma ko jiiñ, dama Yàlla musal ci lii.
Dëgg la, dëgg la. Lii dama lay tooñ. Li xew ci internet la, ñu ngi reetaan, mais toujours dañuy sensibiliser, di gën a informer nit ñi parce que loolu
Mais tu sais tur bi mu joxe woon sax ci télé bi du vrai turam.
Chut, donc dañuy def nànk.
Voilà, du vrai turam. Donc loolu tamit ñu def très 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 attention encore une fois.
Berne na ñu bari.
Lu xew la ci biir internet, li yëng na, parce que démb ci ngoon la daal di affaire yi yëngu, ku ci nekk am na sax ay tweetos yoo xamante ne ñoom dañu ne il se propose de mener l'enquête parce que tellement affaire bi daf leen a bett.
Duñu police, duñu gendarmerie, nañ bàyyi yëf yi dégg ci police ak gendarmerie ñu war a mën a enquêter. Lii li xew la, fee yi rek lañ leen wax. Dinañ ci ñëwaat ci gën a gëstu, gën leen toppal cas bi. Kon ni ñu koy waxee, expression la bu xew ci actuellement ci internet bi. Bu ñu ci jógee, parfois da ngay sax sonn, da nga naan sax da limite, da nga naan vraiment man sonnatuma, sonn naa ci téléphone yeeg smartphone yeeg. Léegi daal comme ni waa ji def rek, borom mariage fii, mariage bii nga xam ne dafa ni ku ci ñëw ci yëf yi bu mu indaale téléphone portable, bu mu indaale dara, mariage bi lépp rek day resté ci biir nit ñi, mu yem ci noonu. Lii ne xam naa ne yombul nag moom.
Non, li ma mënul yomb. Non, Yombatul de, yombatul.
Yombatul léegi jamono jii de. Ah, yow de mairie fu ku la nar a dugal ci lii, yow sax doo dem sax.
Maa kii dem nag, instant yi dama engagé benn campagne de
Envoyé leen ñu ay message, hashtag bi sunu net la, mariage bi ba xam na possible na actuellement. Sunu net dinañ gis seen ay réponses. Actuellement yéen a ñuy suivre ci suñu page.